Bismillah mbokk mi, yow mi ni topp ci sunu groupe WhatsApp bi di Tamratul Iftar,
di ñu suivre ci sunu seen YouTube bi di Tamra TV. Tey nag Tamra dafa ñëw ci seen émission bi nga xam ni yéen a ko tànnal seen bopp.
Ñu nar a ñëwaat mbokk yi, dal di àndaat ak yéen, delloo buum ca mboy mboy ga, mu di al majalisul ilmi, nekk jitaayu xam-xam lamboo ay njariñ yu am solo lool.
Bi émission nag mbokk yi, ñu ngi ci nama ànd ak boroom xam-xam bu sell bi,
al oustaz imam Serif Hassan Diouf.
Namunoo digtal téere ku sell ki
di Cheikhul Khadim Cheikh Mat Bamba Serigne Touba, yóbbalu waxambaane yi, nekk téere bu Serigne Touba jël jagleel ko waxambaane yi.
Tazawudu Suba, Nam ma ñëwaat àndaat ak ñun comme nam ko daan defee.
Nam mu cee feggoo ak soppeem bi,
al oustaz Ahmed Bamba Sall Ba Sall.
Bi lay émission nag mbokk yi, alxames bu jot lay am, bu 20 waxtu jotee ci guddi ba tegal 30 simili. Ñu namu koo amelee fii ci groupe Tamratul Iftar
ak ci sunu seen YouTube bi di Tamra TV.
Kon nag mbokk yi, émission baa ngi noonu ak téere Serigne Touba bi mu jël tuddee ko Tasawudu Subaan.
Bu ko kenn wuutee, alxames bu jot lay am bu 20 heures ci guddi jotee ba tegal 30 minutes.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.